أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, mahadu Shinqiit lil ulum al islamiya ab mahad la, mooy école la boo xam ne li ko tax a jóg mooy former ñi nga xam ne mokkal nañ alquran ba pare. Ay góor rek nag lay jëlagul, amagul bu jigéen bi. Ñi mokkal alquran ba pare te jàng ba xaw a dégg làkku arab, ñooñu nag lay former formation bu gaaw pour ñu mën a dem ba am niveau bac, ñu daal leen yóbbu nag ca mahad bu mag ba, muy mahad li takwinul ulama bi nekk markazu takwinul ulama bi nekk Murtani, Cheikh Daddo jiite ko. Foofa lañu leen àggalale. Bële moom bii nag mi ngi fii ci Dakar, ñu andil ñu ay boroomi xam-xam yu am doole pour ñu encadrer xale yi. Bokk na ci borom xam-xam yooyu Serigne Mbacke Diop, foofa la jàng ba macha Allah. Léegi ñëw moom ak ñoo xam ne dañ leen a jëlee ba Murtani, ñu ñëw ànd ak ñi ak yeneen i jàngalekat ñuy former xale yi. Même français sax dañ leen ciy former, formation accélérée bu dëgër. Xale yi ñu dëkkal leen ci dëkkuwaay yu rafet rafet comme ni ngeen koy gisee ci vidéo yi. Ba pare ñoo leen di jox ñu lekk, ba pare bu weer dee sax dañ leen di am lu ñu leen di neexale, te xale bi du fay dara, te njàng mi njàng mu dëgër lay doon. Ku ci bëgg a bokk, examen bi ñu ngi koy def 25 juillet, mooy samedi 25 juillet. Kon da ngay daal di woote ci ñaari numéro yii. Waa Ittihaad al Watani lil madaris al quraniya ñoom ñooy organiser concours bi, ñoom ñooy couvrir mahad bi. Bu ko defee incha Allah, ku ci bëgg a bokk gaawal nga woote. Ku am 15 ans te fekk mokkal nga alxuraan, góor nga, pare nga dëkk jàng, nga xam ne jàng rek ngay def, ba pare maanaam nekk it koo xam ne amoo yenn feebar yooyu wàlle wala yu mel noonu. Kon aco bismillah, gaaw leen ngeen inscrire, bokk ci examen bi, ñu jël leen ngeen jàng, ëllëg seen avenir u jàng mën a àgg fu ne. Ndax fii kat buñ la fi jëlee, boo jàngee ba pare duñ la bàyyi, waaye dañ lay yóbbu fële nga àggale sam njàng ba keroog ngay am licence wala lu ko gën a rëy, te loolu yëpp gratuit lay doon. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran, ahsanallahu ilaykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk di ziar, ñaan suñu borom mu defal tawfiq. Xaqatan vidéo bi vidéo la boo xam ne dugal ni sama xol ay xeeti yëg-yëg yu doy waar. Li jiitu mooy tiitaange, def na sama xol tiitaange gu rek ak njàkkare ak tamit ak tiis. Ndax saa boo demee ba yaakaar gis ne daawa bi ngay tasaaroo bu baax, gis nañu bari ñu ngi yeewu ci ay mbir ba nga bég ca, da ngay xëy rek yem ci loo xam ne day tax nga tiit, day tax nga daal di xoolaat ndax mbir mi mi ngi ànd ak qualité, ndax jëluñu ay ndaw di leen orienté feneen fu wuteeg li tax a jóg daawa bi, yaa daawa salafiya. Li tax wax loolu mooy ne Sénégal moom lañ fa xamoon cosaan li mooy daawa bi, mooy nañoo tàqale mu leer nañ ñi nga xam ne ñooy woote ci manhaj salaf ak yeneen kuréel yi, mu bokk ci kuréel yooyu kuréelu al ixwaan al muslimun. Xam ne ñeneen représentant Sénégal da leen xam mooy jamaatu Ibaadu Rahmaan, ñu xam leen bu baax ne ñii la, xam seeni ponkal, xam seeni wootekat. Ñu néew doole lool Sénégal, te loolu bokk na li ko waral mooy juxuut yi nga xam ne salafi ni fa def. Mooy daawa al ixwaan muslimun mënta am doole fu salafi ya nag taxaw dëgg. Ñu xam ñëpp nag salafi yoon yar ci ñu xam ci ne al li nga xam ne mooy al ixwaan muslimun seen daawa moom daawa bu daawa yàqute la. May fàttali Jàpp naa ne bis bi ma njëkkee dégg al Ixwaan Muslimun, maa ngi doog a doon, maa ngi doog lay doog sunna, jaarale woon ci Cheikh Hassan ca kaw terrasse mi jàng. Xaw maa ko laaj, xaw ma beneen mbokk moo ko laaj al Ixwaan ak al Tabligh. Hasan daal di jóg jël craie bi, daal di defar ñetti rond, daal di la ba tey dama koo jàpp ndax foofu laa tàmbalee jàpp xam ne kon am na ñuy askan seen bopp ci salafiya. Mu ne lii ndox mu lënt la, bii ndox mu lënt la, bii ndox mu leer la. Ci gàttal mooy fàtt naa ni mu ko misaale, mais daf ñoo xamal ci tere yooyu ne bii néeg bii daal di koy baare baaxut, mooy tabliix bi ak ixwaan bi. Daal bii mooy daawa bu set bi, mooy salafiya. Ci loolu lañu màgg, yar ci, yar ñu ci, ñu ràññee xataa ba ñu nekkee tamit ci yenn association yi liggéey mel ni AMD, école bu ñu mës a fekk al Ixwaan Muslimun ñu yor ko, dinañu fexe ba nangu ko seeni loxo, nañu fexe ba nangu seen loxo. Maa ngi fàttaliku benn bis ca Canada, collège la nekk Pikine, mës nañ fa, ñoo amoon nañ fa doole, mës nañ fa taseeg ñoom, amoon ay weccoo yu fa yu awoon sunu diggante, benn mbokk bu góor, mbokk bu jigéen. Ba tey loolu maa ngi koy fàttaliku. Jàpp naa ñoom bis boobu lañ mujjee ñëw ci école boobu. Maa ngi fàttaliku tamit beneen mbir, lii lépp war ne ci damay xaw a jaaxle yenn saa yi xaqatan, ndax yenn saa yi damay gis ñenn ñi dañuy am taxawaay mel ni lii ni nga dund, lii ni nga dund da mel ni amut woon. Moo tax damay wala gis waa politique yenn saa yi ñuy ñëw di fekk histoire boo xam ne ñëpp ko dund, même pas 10 fan, même pas 2 at, ñëw di la wax loo xam ne day mel ni yow mi beneen plante la ñuy wax, da lay xaw a yéem. Waaye su ma delluwaat tamit histoire bopp rek nga dund, yenn saa yi gis ay nit doxalee loo xam ne day mel ni yow lii nii nekkul loon lu dund, nekkuloon histoire bi. Ma fàttali benn bis ca lycée Limamoulaye, amoon na Cheikh Omar Diallo moo doon def dars bis boobu. Am benn waay boo xam ne ci Ixwaan la bokk, mu ngi ñëw daal di fekk ne mbokk yi ñu ngi am ay jamono jooj tàmbale na werante diggante mbokk yi, dem Mauritanie, dem fee, ña nangam. Am ay mbokk ñu commencé di werante suñu biir, mu tàmbale am ay jiw. Mu ñëw ci loolu tàmbale, mbokk boobu daal di ñëw, sa ponkal la ci ñoom, mu ñëw ci lycée ba xam mu fa doon wut sa bis boobu, ñëw daal di jël micro bi, tàmbale wax ay mbir yoo xam ne fay dal ci mbokk yooyu, mel ni ku ànd ak ñun ci di daal di jàppale, di dëgëral moom gisinam koo xam ne gisin koo xam ne gisunu Ixwaan yi kese la. Ci la laajee Cheikh Omar Diallo, laa la fàtte na ko la boobu xale la bu tuuti, maa ngi woon lycée tamit. Ma ne ko ndax mën naa ko tontu? Mu ne ma tontu. Ma jël micro bi tontu ko, xamal ko ne ko ñun moom bokkuñu yow dara, ñi leen dañoo werante, ñoom suñu bokk ne ala kulli xal. Wax joo xam la àlla jamono jooju jam xale tamit jàpp na ma ba li ma bëgg a wax dama koy wax, duma ci seet kenn. Jàpp naa ne évolué naa ci loolu, wallahu alam. Ala kulli xal, après ba ñu paree sax maa ngi jéggalu ci Omar Diallo, ci Omar Diallo, ci li ma jël kàddu. Mu ne ma dara, mu ne ma loolu li nga dara nekku ci, parce que daal may appuyer, daal may wax, xamal na ma ñii nii lañ mel. Ala kulli xal, loolu yëpp woon ne am na yeneen i histoire yoo xam day wone ñu daawa ci liñ doon yore mu leer nañ, xataa ci yenn association yi xaqiqatan, donte nu am nay mbokk yoo xam ne des fois doon yàgg nañu am ay giseen, ay yenn liñ doon tuddee subahat ci yenn nit ñi. Daana gis ne xataa duwaat yi nga xam ne leen xamee woon ci al Ixwaan mu leer, daaw ñu leen indi suñuy conférence, lu dul ñenn mbokk yi dafa insisté ci ñenn ñi, mais pour ñu indi leen problème lay doon. Loolu nag suñu demee ba jamono ji mu nekk li ñuy wax ni ay 2000 lay doon, ñu dem ba jamono 2026, ñu gis mbir yi di gën a yokk. Am mbokk boo xam ne lañ koy yaakaar ci salafi mu ñoo taxaw di publicité université boo xam ne di woo shabab ñu dem ci université, comme mooy ponkalu Ixwaan Muslimun ak li mu day mbiram leere, nekku sa ko mbiram dafa lënt. Loolu chaque ne man lu may def tiis la, daf may tiis lool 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 lool.
Te li yées ci loolu yëpp mooy li pire ci loolu yëpp nag mooy da koy def nii mu tasaaroo, kenn du ci wax, dañ koy bàyyi noonu. Léegi shabaab yi doog dund salafiya, jàpp mbokk mi xoolee ko bët boobu noonu salafi, léegi mu joxoñ leen ab waay joo xam ne moom am ixwaan yi la, moom max moom ko leer nañ ko, munoo nekk ixwaan yi bu weesu ko moom. Ñu daal koy jël def jàpp ko ci li nga xam ne moom mooy boroxom yi. Suñu wëlbati ko gis leen, xamu sax ñuy dem foofu de, waaye suñu wëlbati ko gis leen, mun gis ko dem déglu ko, mu ne leen li nga xam ne mooy sax ne alquran bi bindee fu borom bi la, loolu kufr asgar la, weddi salaf. Suñu wëlbati ko gis ko muy nuancé ci wàllu madhabul ashaira, nuancé ci wàllu madhabul irja, woo leen ci génn def seen xol bañ xukkaam yi, jël mouvement yi nga xam ne borom salafin dëppoo nañ seen wàcc yoon jihaad, mu leen ñooñooy nit ñi, jël seeni xol def ci mbañeel xatta ci daawa ci xam ne mooy nguuru jullit ñi, rawat nañu nekk Saudi. Waxtuma nag yeneen tamaat yi nga xam ne tàbbi na ci te da ci xeral di tàbbi, loolu dafa doy rek nga ne waajib ixwaan yi la. Bal sax ci taxawaay bi mu am bi daawa bi nit ñi def, juhud yi nit ñi am ci suufiya, ku dem déglu ko soo ñëwee da ngay wàññi sa dangar ci suuf ñooñu, bal sax da ngay jàpp ne ay nit la ñoo xam ne rek werante gi ñu werante ak ñoom werante gu féetewu dara la. Ku mel noonu wala boog werante comme ne bariwut wala duuti la, ku mel noonu la ñuy jël tey taxaw daal ni shabaab yi jël leen, ñëw leen dem université mu formé leen. Loolu nekk beneen danger, loolu moom moo tax ma tiital man na ñooñu bis bu ñu demee kon léegi fa ñuy recruter dootul doon sax ci ñoom Jamaat Bahar, ndax ñoom xaw na Sénégal seen daawa la goo xam ne da doon feeñ lu bari, bëgg nekk dugg ci, xaw nañu réussir nag ndax am nañu ci côté boobu, waaye ci côté wu presse participer ci àdduna bi, am ay médecins, am ay dem ci politique bi pour changer mbir yi, mais gis ne ñoom ñooy changer. Moo tax seen parti bi nga xam ne egg na fenn fi sax, wala bokk nit ña nga xam ne formé na la, mais egg fenn fi sax ba ñëwee lan doon nit ñi indaale ñu dara ay loo xam ne l'islam la. Loolu lañ réussir rek, mais ci li nga xam ne mooy taxawal ay am ay nit ñuy formé ñoo xam ne dugg nañ ci administration yi, waaye la ñu mbébétoon ci jëlbeen nga mooy ñëw pour taxawal islam, lay gis ne dañ koy perte wala bokk lu tuute cee des. Loolu mooy Jamaat Ixwaan Muslimun ñu yàgg loolu nii yëpp les Ixwaan Muslimun yàgg nañoo def loolu, c'est-à-dire loolu moom xataa suñ ñëwee ci pouvoir sax dara islam dafa loolu tuuti moo fay des. Ay fii nii nag moom léegi dañuy xëcc nag ci ñi nga xam ne shabaab yi nga xam ne ca la leen tax a jóg mooy salafiya, mais daawa xarakiya gi nekkul lu leen tax a jóg, ñooñu leen jël yóbbu fële ñu formé leen, ñu war a desuwaat tasaare ko rek, c'est-à-dire taxawaayu Duudu Sénégal. Loolu Duudu sax Duudu Sénégal, loolu mu doon lu yéeme, doon loo xam ne wallahi wallahi seetaan ko lu doy waar la. Ah nag ne Sénégal am na sax université yoo xam ne ay mbokk ñu fa di jàngale, c'est-à-dire nekkul sax kon lan mooy bii bi derrière. Ndax su fekkee ne pour dem université jàngi am na ñaari option, am na option li nga xam ne moom mooy université yi nekk Sénégal, université bi nekk Sénégal, collège Afriqiya, ñu mën jàngee foofu am na diplôme. Jàpp ma ne université de Mauritanie ñoom ñoo ëpp niveau wala boog dañ fay jàngee ci diine moo wala dañ fay jàngee lu ñu mënta jàngee fii nii. Su fekkee ne ñoo bëgg a yokk dem ñu ci ëpp suñu paree wala boog suñu eggee fenn mën nañoo dem déposer mi den ñu jël leen. Waaye léegi kon lan la ñuy doyee en plus gratuitement jël ay nit yóbbu leen ci université mooy Duudu googu doon lan mooy jubluwaay bi? Lan mooy jubluwaay bi? Man Ixwaan ñëpp xam nañ ne ay nit la ñoo xam ne ñoo makr, ñoo am ay dañoo nekk ñoo xam ne ci makr lañu dëkk, jël ay nit formé leen ci ay mbir bañ tasaari seen gisin. Loolu ñoom seen doxalin la. Amul leen lu ñuy def loo xam ne nii dañ koy gratuit nii rek, jël ay ndaw yóbbu leen Mauritanie. Moo tax mbokk mi na ragal Yàlla ci jëfin bii nii, na ragal Yàlla ci shabaab yi. Wala mbir yi su amee qallu shay da dem waxtaan ci ay nit, waxtaan ci ay mag, waxtaan ci ñoo xam ne yàgg nañ ci daawa salafiya, mu dem waxtaan ñoom, gaar leen ko. A fekkee gaar nañ ko nag, ñu daal di koy li ma njort mooy bu ko gaaree ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam duñ ko ci encouragé mukk. Loolu la njort. Waaw, su fekkee nag gaar na leen ko, ñu daal di koy bàyyiloo xel, mu daal di wéy, loolu dafa am beneen taxawaay rek boo xam ne moom day war ci mbokk yi ñu am ko ci moom nag. Xam ne kon kii li ko tax a jóg mooy tasaare daawa al ixwaan al muslimun. Waaye nag su booba ñu xam ku nekk foofu féete, waaye bëgg jaxase mbir yi nii moom salafiya ixwaan, loolu moom wax dëgg Yàlla amul jarima bu gën a rëy loolu, amul tooñ bu gën a rëy loolu, amul ndaxaate bu gën a rëy loolu. Ndax ñaari daawa yoo xam ne dañoo bokkul ci dara, bokkul ci dara. Te lu daawa al ixwaan muslimun di gën a dëgër Sénégal, suufiyee di gën a am doole Sénégal. Mooy duudu gi moom sa duudu duma ko am na si ñoo ne suufi la, ndax am na ay mbir yu doxali, mais doy na rek. Am ixwaan yi moom dafay adopté rek, ndax doy na nga dem ixwaan yi la mu leer boo xam ne ci jamono ji li muy tasaare ci yàq kenn xamul nu mu toll. Kon mbokk nañu ragal Yàlla, mbokk yi, bañ tamit ñu koy tasaare tamit, donte gis mu ko tasaaroo trop, mi ngi ci ay groupe. Ñu ragal Yàlla ci shabaab yi, ci ndaw yi, bañ leen a dévier ci leen tax a jóg mooy daawatul anbiya, bañ leen a sànni ci loxo yi duwaat yoo xam ne fa ñuy woote mooy ci bunti jahannam. Yàlla nañ ci Yàlla sunu boroom musal.